Géej gi sàmbara démb ak yàqu-yàqoom yu takku bokk ci li yéenekaay yi xëyee. Observateur xëy ne jiyee ju mag a am, 200 dëkkuwaay yàqu ca an ndox mu nangu sëg ya ca jokkul kaw ca Tëngéej, ñaari bato yu ndox yi teeral ca Mbaaw ak i hôtel yu yàqule ca Mbuur. Le Soleil feelu yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne dale ko an Mbaaw, Caaroy ba Bargny, fépp ay kër yu yàqu ak i matériel. Am na bateau espagnol sax ñu ne bu teeri ca Caaroy. Walfadjri ne Bargny ak Mbaaw am na fay njaboot yoo xam ne biti lañu fanaan ca Bargny, ndox ya danoo boole yóbbaale bagaas yi askan wa ba ci ay télévision. Mamadou Pouye kenn ci ñooñee loru ci meru géej gi ca Bargny. Ba tey ci Walfadjri di fàttali ne ay parcelle di terrain maire ba fa woon Maax Diouf baaxe woon na leen ko ñoom ñooñee géej gi nangu seeni dëkkuwaay ngir ñu mën caa sance, waaye ñu ne état bi jël yooyu terrain baaxee ko Senelec ngir ab centrale à charbon. Maire bu Bargny ginnaaw bi mu demee massawu ji askan wa, la mu gis mooy kilifa yi taxawal ndimbal lu tolloog bu plomb jaxaay. Le Populaire yi dégâts yi géej gi jógtee di yàqu-yàqu la fësale ci xëtam bu njëkk ba ci yoon wi nu duppee Petite Corniche ci ginnaaw palais njiitu réew mi, ndox mi daf ko dagg. Ñu ne waa service météo ci Le Populaire di leeral ne jéey ji nag ngelaw la lu métti lu jógee bët Saalum tukkee ci càllmbeer moo waral yëf yi, moo waral li ñu ne géej gi jóg lalam ba ci douche yu toll ci 2 mètre ak genn wàll. Ngelaw yi nag ak ndox yi bàyyiwunu sax bateau yi. Ci Grand Place ñu jàng ci bateau espagnol bu teeri ca waax yu Mbaaw ca plage bu Mbatal. Ba bët setee nag ñi daan dem plage danoo seen bateau ba dugg ca biir sàcc fa lépp loo xamante ni seeni gët tegu na ca, muy ordinateur portable, frigo bar, ay matelas, bàyyiwuñ fa dara. Waaye brigade gendarmerie Mbaaw gàntal na seeni pexe. Grand Place ne jàpp na ca juróom benn ci sàcc soosé. Géej gi meroon bu futt, waaye audience u xalifa bu tedd bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ak sëñ Assane Mbacke gàngooram tàngoon na lool. Sunu sukkandikoo ci Observateur, ba ma yëgee la ngeen fi nekkee léegi ci laa yàkkamti woon daje noonee la xalifa bu ubbee ak ñoom. Bett ngeen ma nag, mu ne ndax foogoon naa ne ordre ak dal gi ma woote fii Touba yéen a ci waroon njëkk, waaye yéen a njëkk a jalgati ordre boobee, amu leen benn jom. Mu teg ca ne yow Assane Mbacke, dégg naa sax ne pareegoo wàccoog li la yoon sant, loolu nag du sa cër. Ba tey ci Observateur ñu jàng ci ne audience bi waxi bataaxalu secret bu Karim Wade yónnee sëñ Sidi Mokhtar Mbacke wax nañ ko ca, sëñ bi ne dara, lépp ay kàcc rek. Ci gàttal, xalifa bu tedd bi sàkku ci ñëpp, rawatina borom audience bi, kenn bañ a dugalatiw turam ci waxi politique, waxi àddina yu amul benn solo. Ci Le Populaire sëñ bi tegal ci waa audience bi ne dama foogoon ne da ngeen a fàtte li leen Sëriñ Touba defal, muy yar bi, tool yi ak alxuraanul karim. Looloo waroon nekk seen yitte guddeeg bëccëg. Ñoom sëriñ soosee nag Karim Wade tax ñu daal di leen wax seen bopp ca Nganda. Moom Karim Wade amoon gan ca Rëbës, Seydi Gassama, njiital Amnesty Sénégal. Ba mu génnee nag moom Seydi Gassama la mu wax ci yéenekaay yu mel ni Témoin, Walfadjri ak Direct Info mooy Karim Wade mu mu gis ca kaso bi ku ànd ak dal la, ku pare ci xel maak jëmm ja ngir xeex xeex ba génn ci li mu ne. Li mu ne nag Seydi Gassama ak Amnesty danoo jàpp ne dëppoowul ak yoon muy téye gi nu ko téye ci kaso bi. Ñu waxtaane wàllu koom-koom ak suukar si ne gàñ ci marché bi jamono yi. Walfadjri ne ministère bi ñu dénk njënd meeg njaay meeg waa compagnie sucrière, ku ne yaa ngi koy jiiñ sa moroom. Waaye Sud Quotidien, Idi Thiam njiital UNACOIS la dalal. Moom sëñ Thiam la mu ci xamle mooy du nu nangu benn yoon noteelu groupe Mimran. Wàllu basket, Antoine Mendy ci Le Quotidien ne dootul nangoo ñëw ak équipe nationale basket bu Sénégal ndax nekk du bon wu nu nekkee woon ci Tunisie. Mu ne ba nu jugee Ndakaaru rek la ñu gëj am mbégte, ba nu ñuy ñibbisee ñu baleen ñuy toltolaan ci aéroport bu Tunis ay waxtu. Yéenekaay bi di Jour de Sport ne Antoine Mendy wax ca kaw rek, waaye joueur yépp a mer ba futt ndax ñàkk a wekk gi ñu ne kilifa yi dañ leen ko ñàkk a wekk, teg ca bëggoon leen a jaxase ak askan wi ci wàllu prime yi, donte ba fi fayuñ leen ba mu jeex. Joueur yi ne kenn déggu leen ca. Ñoom basket kat yi ci gàttal ne Amady Ndiaye moo yey bañ a ñëw. Gaynde basket yi ñibbisee xol yu naqari, gaynde football yi dem stade ne talaata tey ji la ñuy dem ca Windhoek ngir match Namibie Sénégal 5 fan ci weeru septembre. Yéene kaay bi ne Aliou Cissé woo na Jawandu, Koulibaly jot na passeport sénégalais. Kenn ci yooyu gaynde nag di Djilabo ji dem na Chelsea. Observateur ne tey lay signé contrat bi ngir 4 at la, contrat 2 milliards ak genn wàll ci sunuy koppar di franc CFA.